Kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi tëdd tey, maanaam bu Yàlla dogaloon nga yee ci kenn ni ko yaa ngi ci réew mi nga nekkoon, am naa yaakaar ni dina ci def xel ñaar. Parce que fii jamono ji toll, ab jullit sañ a taxaw def loo xam ni moom da koy leer waru koo def ba pare ànd ceeg ndam li ñuy wax ndam. Nit ñi nañuy delloo seen xel ci Yàlla. Gis nga alal, léegi nit ñi tënku nañ ci alal fàtte lislaam. Léegi fañ waroon a teg Yàlla, jëlee nañ fa Yàlla teg fa xaalis di ko jaamu. Léegi ki nga xam ni dafa amul xaalis, maanaam lim sañ a wax ñu dugal ko, ki am xaalis sañ na ko wax ba pare di ko tiitaroo, dara du ko ci fekk. Te nañ delloo suñu xel ci Yàlla ni maa hindakum yanfadu maa hindallahi baaxin. Suñu borom nee na man li ma yor du jeex te yéen li ngeen yor dina jeex. Man jaa bil hasanati falahu hasru amsaaliha. Maanaam nit ki moom lépp loo def ci lu yiw rek ci suñu borom mu yokkal la ko sa ci tiyaaba. Man nag moom tey damaa ñëwoon pour ñaan Yàlla, maanaam ñu nga xam ne suñu moroom lan ak ñi ñu féete mag ak kilifay diine yi, suñu ndaw ñi bari na ñoo xam ne bëgg nañ lu baax te buñ sañoon am ko, waaye amul kilifa yi nekk ci bopp bi te war di ñu xamal lu baax carrément, yaatalul ñu ba leen ñu leen koy ñu mën a am fitu dem laaj leen ko. Bari na ci gone yooyu xamuñ sax nu ñuy jullee, xamuñ ñu ñuy jàppee, te am nañ yéene xam ko. Waaye wax dëgg Yàlla, loo xam ni am nga yéene yi xam ko ba pare mënoo koo laaj kenn, dangay def sa xalaat rek. Léegi loolu moo fi bari te xarale yi bari na fi bari yoo xam ni nit ku bëgg a baax di nga baax, xanaa kay nga topp sa bakkan. Te nañ xam ni ci Yàlla leen jóge te tey la ñuy delluwaat, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawt, loo ñam ci bakkan bi dund ëllëg di nga ko tëdd ci suuf si. Léegi nag la tànk loolu bàmmeel moom nit ko mooy compte boo xam ni lépp lu fa doomu aadama liggéeyul mënoo ko faa fekk.